Gannaaw bañ fa jógee, ñu dem seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw mi kenn dootul présenté ci Sénégalais yi fii ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn dootu ko laam-laame ndax xam-xamam bu wér. Serigne Abdoul Aziz Diaw, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah. Nee leen macha Allah. Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ci xam-xam bu leer bi, jàngi mboolem lu di xeetu xam-xam, jàng diineem, doon doomi soxna ju ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak sax ci bitim réew. Xalima ak Serigne Abdoul Aziz Diaw gi la nit ñiy waxtaanee, macha Allah. Lii ñuy wax seet di listixaar amu ci morom. Ku bañ mu gis la bu ko seetloo de. Yow mi lijjanti ay këyit mu të, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ci gaaw. Lépp lu jëm ci kaaraange yaram, bayre, sangatu ubbeeku, la mu saf daal ka ko macca ko xam. Lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, jigéen ju taxaw, ñaari nit yu ñu dëddalee. Mbokk yi, lii ñuy wax góor gu tële nag moom, Sénégal ba Sénégal daj, gisuma ku ko ci man, te dafa naturel nag. Moytu leen sëriñ yi nga xam ni dañuy xooj ay doom di leen jox. Serigne Abdoul Aziz Diaw mucc na ci ay garab yu baax te naturel, te lépp ci suñu gàncax gii la koy composeel. Ah, sama waa ji xam na ci dara de. Serigne Abdoul Aziz Diaw, borom juróom-ñaari xomb yi, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37. Ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Walfadjri.
Vous écoutez Vous écoutez
Walfadjri. Walfadjri. Un plaisir qui dure. Une radio qui assure.
Vous écoutez Walfadjri. Vous écoutez Walfadjri. Vous écoutez Walfadjri.
Dama jógaani woon Leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon.
Walfadjri. Walfadjri.
Toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon.
Similaire du kenn moom rek la. Similaire du kenn moom rek la. Similaire du kenn moom rek la.
Weddi li ma doon.
Fëgg la 44 décibel wala del.
Gas def ci kamb la ma bàyyi woon.
Barke bi de nga jébbalu ci gëdd
Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii. Muy gindi waat ma mën a ñibbi waat. Àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb doon tey dinaa déglu tey, du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may. Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay, dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
9h jot na ba teg 7 minutes fii ci seen studio Walfadjri 99.0 Dakar. Mbokk yi, asalaamaaleykum ci seen ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak Walfadjri 99.0. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol, di la wax asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd geeg ñun. Jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ci région yi di bàyyi xel Walfadjri, di jël nuyoo bi teg ko ci loxol suñu xarit bi Mamadou Makhtar Sarr, mu joxal ñu ko mboolem correspondant yi Walfadjri yi nekk ci région yi ak sax ci biir Dakar. Buñ fa jógee nag, nuyu waa groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoom tamit lenn ci ñoom ñooy tax ñenn di déglu émission bi, ñu ngi leen di gërëm. Waa Walf Family TV, Walf moo ñu doy ak groupe WhatsApp yi taxaw ci turu Walfadjri yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Jël nuyoo bi teg ko ci loxol Katim Cissé ak Ilimane Diop, sama doomu baay, ji nuyul ñu mboolem gaa yi ne ci biir. Bu ñu fa jógee nag, jaar ci GCB, Baye Assane Mesere rek Mohamed Sila dina mën a yóbbaale ña nekk ci biir ñëpp. TVSA la ñuy jaar. Bu ñu fa jógee nag, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Abdou Top, mu nuyul ma mboolem ku nekk ci production sa ak ñi nekk ci groupe ba ñëpp. Jaajëfal leen bu baax a baax. Jommet ak seeti na tey jile, tey la jeudi, ñu fas yéene ànd ak yéen, commencé ak yéen émission bi jëm ak yéen 10 heures incha Allah. Alaaji Sandiogou Mbengue ma jigéen ñi ngi ci biir studio bi, ñu commencé ti yéen comme nañ ko daan defee. Alaaji Sandiogou Mbengue, maa ngi leen nuyooti di la wax ni la sañ seeti nga.
Sooy bu jërëjëf, di wax ni ñi ngi kontaan bu baax.
Jaajëf.
Vraiment générique bi dafa neex. Jaamaan waa ñu Express ah, defe naa ni lii ñu way dafa neex trop.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Vraiment.
Dafa méngoo ak émission bi.
Dafa méngoo aussi ak émission bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaye di dem ba Touba Mbacké, di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha. Di nuyu Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool tànd ak wér, ak njabootu Serigne Touba gi yëpp. Waaye di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimul Axla. Di ko ziar Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ni kilifa diine lañ di yeewoo ci biir réew mi. Ñu ngi leen di nuyu. Di kontaan ci teew bi nga xam ni teew nañ ko. Yàlla may nañu ñu mën a fekk tey ba teew, jàkkaarloog ñi nga xam ni ñoom ñooy auditeurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy déglu. Di nuyu sama taalibe bi nga xam ni muy ma jigéen, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Waaw, nga xam ni moom dafa mel ni dafa ñëw rek ñeme moom corona.
Moom daw ko quoi.
Est-ce que xam nga ne kër gi bu fi dee am maar day taali moom Mbaye Karim lay doon.
Corona koy daw moom.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Muy lan?
Waaw, nu koy dégguma li mu wax sax de.
Moom
Nit daal buy ñaan day ñaan jàmm.
Waaw. Jàmm laa lay ñaanal kay. Waaye da nga koo ñeme trop.
Waaye kon de yow it duma la fi bàyyi ndax yow fu ne nga dugg fa yow rek. En tout cas maa ngi lay ziar, di ziar sama sëriñ Sa Ndiogou Mbengue.
Nga ni na ko waay.
Sa Ndiogou Mbengue.
Jërëjëf.
Tonton Soy bu maa ngi leen di ziar, di ziar ñëpp, di ziar képp koo xamante ni nii rek yaa ngi ñuy bàyyi xel jamono ji. Di ziar ambulant yi, xam naa ni fan yi moom wax dëgg Yàlla dina xaw a métti si ñoom. Di ziar ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi taxaw ci mbedd mi di aar kaaraange gi. Wax dëgg yàgg leen ñu ngi leen di jaajëfal ci seen liggéey bi ñuy def. Di ziar képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, surtout sama sëriñ bi toog.
Sëriñ bi.
Ah, di nuyu waa Thiès.
Ah, ma ngoog de Alaaji.
Waaw, sooy.
Alaaji, bala ñoo ñëw tey ngay ñëwaat ci sensibilisation bi, gën koo defati na nga ko doon def ci corona bi. Alaaji, démb dafa am ku ma woo yóbbante ma daal, nee nañu ñoom dañoo ne ci marché yi di yanu. Ginnaaw ba nag wax dëgg Yàlla daal dafa mel ni ñoom li ñu xalaat daal mooy dafa mel ni dañ leen a boolewul ci société bi, wala boog dañ leen a jàppeewul ni ñu jàppee commerçant beeg ki ne ci rajo beeg keneen kiy jaay leneen. Muy daal bëggoon nañ Sa Ndiogou daal wax dëgg Yàlla mu dikkal ñu ci gën a wax nit ñi nañu bàyyi xel ñi nga xam dañoo ne ci marché yi di yanu. Di wane daal buñ ko xeeb ndax métier la ko métier yëpp te dañ leen a xaw a xeeb daa mel ni.
Wàll li jëkk sax ngir ñu bañ leen a xeeb son bu mooy ay nit ñu am jom lañ.
Waaw.
Bi leen Yàlla mayee wér ba d'abord ku wér a koy def. Yi leen Yàlla mayee kattan. D'abord il faut nga am kattan tamit pour mën koo def.
Yoonu ay bagage.
Ñu Yàlla may leen jom. Muy yu am solo.
Dëgg la.
Yàlla may leen tamit. Yàlla bi mu leen mayee wér, may leen kattan, may leen jom.
Te
Parce que am na ñoo xamante ni. Te tamit ñu xam no loolu mooy jom ji.
Complexe nekkul ci ñoom.
Waaw, loolu mooy jom ji. Gis nga son bu.
Waaw.
Ñu prêt ñu xam ni jotuñu ci yenn liggéey, ñu dem wuti ji yenn liggéey yi nga xam ni moom la ñuy liggéey. Di liggéey ci seen doole.
Ku jënd.
Te am ñu bari ñoo xam ni bi leen Yàlla mayee wér, may leen kattan, da leen a may ñàkku, dañoo am ñàkkuk jom.
Wallaay.
Yàlla du maye ñàkk jom parce que am ko. Dañoo am ñàkkuk jomu génn fekk seen moroom muy liggéey ñu koy dogaale.
Wallaay.
Di jël la mu am.
Wallaay.
Ñii nag ñoom ay nit ñu wér lañ d'abord, am jom te it am kàttan, mais ñu préféré dem liggéey. Boo leen gisee da nga leen a war a nawloo te xam ne nit ñu respecté seen bopp lañ te xam nañ li ñu doon. Donc li ñu am muy doole jooju, ñu ne ñoom kat seen doole ji dañ ciy liggéey daan seen doole. Donc je pense que ni nit ñi nañ leen respecté, nañ leen jox cër. Waaw, nañ leen respecté, jox leen cër, jox leen gëdd. Parce que vraiment li ñuy def lu am solo la.
Dëgg la.
Parce que la ñuy yenu di ko génne, buñ ko bàyyi woon kañ koy yenul, dana am ay jafeñ-jafeñ.
Wallaahi.
Kon donc nañ leen respecté, nañ leen jox cër.
Dinañ jox cër.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Voilà.
Voilà, kon mi ngi noonu, yóbbante bi yegg na. Nee na moom waxal ma ko Alaaji Sa Ndiogou, wax naa ko ko, defe naa ni kon am na solo. Muy ku wér a koy def, ku am jom a koy def, rawatina ku amul benn complexe.
Voilà.
Ma ngoog kon ma jigéen, xam naa ni rek Alaaji Sa, démb de envoyé woon nañu ay vidéo fële ca frontière bu Mauritanie. Ay gars yoo xam ni te defe naa démb ci heure bi doon nga ko wax ci émission bi di wax ni gars yi nañu sartonte ak li nga xam ne moom la yoonu réew ma wax te bañ di bàyyi di jaar ci suuf. Loolu nag dafa mel ni feeñ na ci yëf yi bi gars yi daal am ñuy rocceeku di jaar ci suuf. Démb ñëw nañ ba ca frontière ba fekk ñu tëj ko. Am na ku ma jot a woo sax wax ma wax ji, waaye dama bëggoon a jot ñoom, dama leen bëggoon jot direct ndax ba léegi sax maa ngi ci pour jot leen. Mais ba léegi dafa mel ni mënuñu leen a jot, xaw ma ndax seen téléphone dafa déchargé, xaw ma. Pour ñu xool ndax bàyyi nañ leen wala bàyyiwuñ leen, ndax nee na ma bu ñu fa amee 2 jours moom dara du ko jar, ndax amul restaurant, amul fu ñu jëndee lekk te tëj nañ frontière bi.
Waaw, dégg naa leen dem ñuy wax jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ci am. Vraiment di wax ne Yàlla na Yàlla leeral seen yoon.
Amiin.
Ba ñu mën a dellusiwaat ci seen réew ci jàmm. Loolu mooy li nga xamante mooy li am solo, mais son bu.
Waaw Alaaji.
Dama dégg tey ñu ne imaam yi dajaloo nañ. Ginnaaw bi ñu dajaloowee, ñu wax ni lu ci mel ni julli yi, juma ak julli jàkka yi, dañ koy bëral ba lii romb ak jàmm. Ñu wax ne nag danañ nodd ci jàkka yi pour nit ñi di xam waxtu wi jot na.
Loolu di lu am solo parce que tamit imaam yi joxe nañ ay explications yu leer. Jàkka yi nit ñi dañ fay dajaloo, dañuy rukkoo, dañuy sëgg, dañuy julli, dañuy sëgg, te loolu lépp te nit ki virus yooyu yëpp man virus bi noonu lañ koy jëlee. Mu am imaam bu ne moom woote na. Ginnaaw bi imaam yëpp dajalowee ne lii ak lii, kilifa diine yi dajaloo. Naa ni sax Sëriñ Mbay Si Mansour, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Jël na ay décision daal di wax ne ay xadara jumaa ak yooyu yëpp dañ ko arrêté ba jëmmi jamono.
ba jëmmi
Waaye imaam grande mosquée bi moom nee na woote na. Lu waral nag ñëpp jaar nii mu bëgg a jaar na le. Xam nga nañ bàyyi di politique mbir quoi.
Waa dëgg la.
Di wane ne maa ngi nii maa ngi ne le pour bëgg ñu woo la. Nañ bàyyi yëf yooyu. Yooyu doxul ci réew mi fi mu toll nii.
Baaxul.
Réew mi fi mu toll nii ñëpp dañu war a bokk benn gis-gis. Amut ay opposition. Amut ay xëccu naan déedéet nii. Benn noon la ñu am.
Muy feebar.
Muy virus bi. Nu ñu mën a def nag ngir xeex ko pour mu jóge fi ñu delluwaat ci suñu yitte. Dañ ko war a def. Mais pas que ni muy am ay opposition di xëccoo. Xëccoo amu fi. Bu doon xëccoo am na, Kazu Rajab bi day am. Mais ba ñu leen waxee, Lañ leen wax dañ koo bàyyi.
dañoo bàyyi.
Appel baa ngi nii bu laayeen.
Daaka gi.
Bañ leen waxee dañ koo bàyyi. Boo demee tey jii daaka gi, boo demee tey jii ba Màkkatal Mukarram.
Ziar général bi.
Yaa ngi dégg umra yi dañ koo arrêté.
Wallaay.
Boo defut ndànk aj topp ci. Yaa ngi dégg. Te yooyu yëpp ay mbir te julli ga ca boppam ña nga xool ni nga xamante ni noonu lañ koy defee pour bañ nit ñi dajaloo parce que jàngoro ji ci noonu lañ koy jëlee. Léegi yow nga bëgg a taxaw bëgg a woote benn opposition ñëw leen fekk si ma.
Daa déggul
Mel ni da ngay bëgg a def benn moyen de pression. Mais sénégalais yi ci seen jëmmi bopp xam nañ seen diine. Ne la wuñu. Kaay leen fekk si ma du tax ñu fekk si la. Bu yeboo mu xam ko.
Dëgg la.
Que ni moom même bu fekkee ne mi tamit dafa xamut li ko war ba tax muy def leneen. Bu yeboo mu xam ni sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom nelawuñ.
Dëgg la.
Xam nañ li xew te xam nañ niñ mën a def ba moytu ko.
Dëgg la.
Donc te danañ ko def.
Loolu am na moom.
Donc nag amul fii benn moyen de pression bu kenn di jéem a wañ loxo kenn. Naan nii laay doxalee man nii nañ ma woo pour nii ñi déedéet. Mbir mi lii la. Li mu doon nañ ko def. Di féliciter nag encore une fois parce que ma jigéen nee na ma bi muy ñëw am na force de l'ordre yoo xam ne ñu ngi taxaw ci tëli bi di wàcce biis yi ñi nga xamante ni dañ leen a rokkas, dañ leen a ñu dañoo taxaw. C'est très normal. Jamono ji bu soppeekoo dañuy soppeeku. Donc ñi ngi féliciter bu baax takk der yi. Di wax tamit ñi nga xam ne ñooy borom bis yi nañu respecter normes yi. Parce que lii ñuy def nii, di wax ni bis yi bu ñu nit ñi taxaw.
Micro bi.
Dañ li ñuy def nii di wax ni bis yi Di wax ni bis yi bu ci nit ñi taxaw.
Ma jigéen laa wax.
Leen na tax de. C'est pour aar nit ñi. Force de l'ordre yi nag dañoo yor sécurité nit ñi.
Kon wàcc gi ñuy wàcc nit ñi daal.
Wàcce bi ñu lay wàcce yow mii taxaw. Du ki lay wàcce dalaa bañ wala dalaa contre. Mais dalay wàcce ngir aar la.
D'accord.
Donc nag nañ ko déggee noonu te biis yi tamit ñoom ci seen jëm bopp nañ yor comportement boobu. Bu nit naree dugg pour ne garaawut nii ak nii fii rek laay wàcc. Nañ ñu ko déedéet. Fees na fees na, tëjal say buntu dem. Donc loolu mooy lu nga xamante mooy lu am solo.
Te bu weesoo saa ñu wéyal ko.
Voilà.
Lu may wax rek, sénégalais moo yor esprit boo xamante ne nii à chaque fois su mbir xewee, ñii dañuy nangu, ñii dañuy bañ. Yàgg na fi. Donc imam bi su gisee la xew ca Màkka ñu tëj porte yëpp, waroon na am xelu ne comme que jàngoro ñëw na ci réew mi te sénégalais daa woo ko woo si julli, xam na li ko war, xam na li ko ay devoir am ci yoonu l'islam. Donc di taxaw di xëcc fële tamit amul benn sens. Waaye li saa wax rek ci laay rebondiraat ne sénégalais yi ñoom xam nañ seen bopp. Bu wootee benn yoon, ñaari yoon, gisu fa kenn, amaana dana fekk si ñi nga xamante ne nii ndogal bi ñu jël ci loolu. Li may wax ci bus yi rek, waroon nañu nag def communication bi dem parce que tey gars yu bëri dañu mer parce que ku am na benn.
Mais ma jigéen, mais ñuy sant ñun Yàlla. Parce que démb son bi defe naa ni fii lañ ko wax ne bus yi nañuy def place yi wala déedéet.
Wax nañ ko.
Yàlla dogal na xëy nañ doxal nañ mesure boobu. Ñi ngi féliciter encore une fois ministre bi nga xam ne moo yore wàllu wér-gi-yaram bi ak ki nga xam ni kii moo yore wàllu sécurité bi ci taxawaay bi nga xam ne bi amal nañ ko. Parce que rek ci réew moo xam ne fi mu toll nii, kii day gisee ni ñu naan lu ñu gis ni mooy li gën a baax nañ ko doxalee.
Nañ ko doxalee, waaye nañ ko waroon wax démb nag parce que gars yi
mer il n'est jamais trop tard de bien faire. Comme que tàmbali nañ ko rek, mbir mi il faut mu tàmbali. Buñ ko waxoon démb it am ñu ne nañ ko Wax barki démb. Il faut que ñu xam ni il faut mesures yi ñu jël ko.
C'est vrai.
Waaw, daaju da daanu daju
En tout cas, c'est à saluer, mais bon, tamit nañu bàyyi xel ci ñi nga xamante ne nii nag dañuy jël bus yi.
Ok.
Tam metti na trop. Bu ñu Bu ñu mënee gën a yokk bus itam dina si baax.
Bàyyi xel ci ñoom moo tax ñu leen di wàcce di
Non, yokk non baax na ma jigéen. Est-ce que xam nga nii bu dem beeg ñëw bi demee tali bi yaatu rek, après du am problème.
Mais da ngay fa xam nga ñun suñu genre nga xam ne arrêt bi ñuy taxaw balaa muy egsi rek day fees.
Yaa ngi Yaa ngi jëlati marto bi de.
Day fees dell. Donc nañu gën a yokk bus yi, man loolu rek laa wax.
Saa ndaw si jël na marto bi de. Baax na, may sa bopp rek.
Xam nga zone bi li gën a garaaw mooy tey. Xam nga tey li tax nit ku ne war a aar kiyam tey bu ñu ñëwee, xam nga mettre quarantaine moo li doy waar. Tey bu ñu ñëwee ci biir sàngam am na ko fa am rek. Ñooñu ñëpp dañ leen di mettre en quarantaine. Bu boobaa dañ doon yàkkamti, du dañ doon yàkkamti. Mais bu boobaa fa la ñuy jaaree freiné.
Dëgg la.
Mbir mi nañu teg ci norme yi nga xam ne teg nañ ko, buñ ko tegoo rek Yàlla baax na.
Baax na.
Du yàgg dara incha Allah.
Du yàgg dara.
Lépp delluwaat place am.
Lépp delluwaat place am incha Allah. Mu nga kon Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, gis ngeen ko fi mu ubbee ci sensibilisation bi, am na ci solo lool. Nañuy wéyal rek lépp loo xam ne daal bu ñu ko defee jàngoro ji daal ñun ñëpp ñu xeexandoo ko mu génn ci réew mi. Te Sa Ndiogou di fàttali itamit Chine yëf ya nee na fa mëyi.
Waaw, c'est parce que dañu Siin, xam nga lan la.
Waaw.
Askan wu discipliné lañ.
Yëf ya dem na fa te Chine moom paralkaala mucc na ci.
Siin 1 milliard 400 et quelques millions d'habitants la. Mais askan lañ woo xam ni biñ ne leen toog leen dañoo toog. Loolu mooy lu am solo.
Dëgg la.
Toog leen ñu toog. Xam nga jàngoro ji il faut ñu ne toog leen ñu toog, ñu xam fan la féete. Fa mu féete ñu localiser ne bon tel gox mooy bi ko ëpp. Xam nga tey bu ñu nee nañ mettre benn dëkk quarantaine. Bu ñu mettre dëkk quarantaine dañuy xool dëkk boobu quartier ba ko fa ëppale.
Waaw.
Dinañ ko xam. Fa ko fa ëppale, fa nga xam ne fa la mbir mi concentré, dañuy dem faj ko. Mu daa dee jeex.
Dëgg la.
Mais bu ñu ñëwee nag toog leen, ñu bañ a toog, jàngoro ji li muy bañ mooy kuy bouger. Dañuy bouger, booy bouger mi ngi bouger ak yow.
Bu seeg yow.
Waaw, da ngay dégg ñu leen am na fii, jékki-jékki ñu leen am na fii, c'est parce que nit ñi nit ñuy déplacé la. Mais fi mu toll nii le fait que France tëj ay frontières, kii tëj ay frontières am, ñu tëj suñuy frontière laa, ku ci nekk faj mbiram.
Mbaj mbiram.
Mu daa dee jeex.
Te il paraît que Wuhan nga xamante ni moo nekkoon épicentre Covid bi. Ñu toll nii activités yi ñi ngi commencé di demaat nànk-nànk, confinement bi jeex na fa, ñëpp ñi ngi génnaat di dem.
Voilà, nañ toog rek.
Nañ toog aywa ñu dem fii te dellusiwaat.
Les rumeurs du net.
Rumeur du web.
Cey li ci internet bi.
Les rumeurs du net. Cey rumeur du web.
Rumeur du net.
Rumeur du web. Rumeur du web. Rumeur du web.
Les rumeurs du net.
Ay li ci internet bi, les rumeurs du net. La ilaha illallah.
Les rumeurs du web.
Rumeur du web tey jëlee audio bi bokk na ci bi ñu gën a ràññee ci semaine bi moom tamit, donte ne mi ngi sensibiliser, waaye daal ci rumeur yi bokk, xaw ma ndax am na ak amul ñu bokk te dellusi ko. Ñu te déglu ko te dellusiwaat.
À partir de demain, il y a de nouvelles règles de communication. Tous les appels sont enregistrés. Tous les enregistrements d'appels téléphoniques enregistrés. WhatsApp est surveillé, Twitter est surveillé, Facebook est surveillé. Tous les médias sociaux et les forums sont surveillés. Informez ceux qui ne savent pas. Vos appareils sont connectés au système du ministère. Veillez à ne pas envoyer de messages inutiles. Informez vos enfants, parents et amis de ce problème. Ne transmettez pas de messages, vidéos, etc. Vous recevez sur la politique, la situation actuelle, sur le gouvernement, PM, la police a émis une notification nommée cybercrime et des mesures seront prises. Il suffit de ne pas supprimer. Informez vos amis et les autres aussi. Écrire ou transmettre un message sur un débat politique ou religieux est maintenant un crime, arrestation sans mandat. C'est très grave. S'il vous plaît, partagez-le. C'est très vraiment grave. Les groupes, s'il vous plaît, soyez prudents. Ñi nga xamante ne dañoo créer groupe, képp ki nga xamante ne da nga créer groupe nekk fa administrateur bi, yow mi ko créer nga conscientiser ñi nga xamante ne ñu ngi ci groupe bi, lépp lu ñuy waxati nañu wax loo xamante ne mun nañ génn sa ci débat wu coronavirus bi, te xam ne ah wax nañ ci luñ ci war a wax yépp. Ku ciy wax na da nga xam li ngay wax, ku ciy partager vidéo nga xam vidéo yi ngay partager nekkatul ay caaxaan, parce que ñu ngi ko teg nag ci axe américain yi ak li nga xamante ne nag crime boo xamante ne sans mandat dañ la koy jàpp arrest. Soyons sérieux, s'il vous plaît, soyez prudents.
Soyez prudent. Kon loolu mooy message bi nga xam ne daal jàllale nañ ko, ñu ngi koy gis ci semaine bi le, muy appel yi nga xam ne nañu dañ koy enregistré, ñu ngi contrôler li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi ci message yi ñuy envoyé, ci yenn débat yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci wàllu diine wala bokk loo xam dafa jëm ci wàllu feebar bi. Xam naa sama bàjjen Ndeye Diop moom xam na ci dara ci wàllu groupe bi moom. Kon mu mel ni daal xaw ma am nag amul daal, waaye lu mu ci doon daal mi ngi ñaaxee ñi nga xam ni ñi ngi yor appareil bii mu ndaw lool te bari doole.
Dëgg la sooy bu dafa dama yaakaar ni ñii dañuy jaaree ci mbir mi feebar bi pour wutaale promotion.
Ah.
Waaw.
Ok.
Promotion la ñuy wut parce que nekk na mbir moo xamante ne nii ku ci wax ku nekk rek da àdduna daan dina la dégg. Te jàpp naa ni lii lu mën a nekk la tam. Mais yaakaar naa ni su fekkoon ni loo xamante ne nii lu dëggu la, ñi nga xamante ne nii war nañ ci wax, ñoom dinañ génn def ci communication boo xamante ne nii sénégalais bu nekk dina ko dégg.
Dina ko dégg.
Nañu bàyyi xel ci gis nga saa mi ngi doon wax rek gars yi dañuy comédie, c'est vrai de. Démb dégg naa bu ma wàccee bi ma duggee ci bus bi benn rajo mi ngi teg woy boo xamante ne nii ci coronavirus bi la, te saa njoogu mi ngi ko doon wax. Kon moom dafa mel ni dafay li kii doon wax Oustaz Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa jiitu nit ñi ci li nga xamante ne nii war na am ëllëg.
Waaw, sooy bu Wolof dane fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq.
Alaaji.
Kii lii mu wax nii yëpp nii, xam nga lépp loo gis ay étape, ay kii la, niveau la. Dafa am niveau boo xamante ni bii il faut que ñenn ñi def tamit yenn genre kii yi pour jéem a napp ñenn ñi. Mais le ministre ba wax ba mu ko waxee rek jeex na. Jël nañ ay matukaay. Fexe ni képp koo xam ni defati nga fi safaan bi, danañ la woo. Te ñenn ñi nga xamante ni bii siiw nañ, ñu def ci communication bu am solo. Ñenn ñoo xam ni ñu siiw lañ, ñu nit ñi xam. Yëkkati woon ay kàddu wax ñu ne leen kii woo leen bés dëkk bi yépp yëg ni woo nañ ñi. Comme que ñooñu lañ mën a woo nag. Astamaak ñeneen ñi nga xamante ni bii ñu ngi ci kii. Kii nag li mu def nii, daanaka bokk na ci yenn yi nga xamante ni bii rek profité nañ ñoom it ci mbir moomu, jàllale waale message boo xam ni ngir gën a mën a artu ñeneen ñi. Parce que li artu la. Bon, artu la que ni tamit ñooñu tamit, parce que li mu wax tamit dëgg la. Parce que gis nañ fi ñoo xamante ni bi groupe WhatsApp bu ñu yoroon, ba ñu dugalee ab photo doon fa caricaturer président Macky Sall, am na lu mu am na lu ñu fa tegoon ka nga xam ni mooy ab waykat. Kon ña def loolu ba tey mën nañoo def li nga xam ni moom la kii wax. Donc dafa am jamono joo xam ne buñ ci tollee, nit ñi nañu moytu di dugal ay rumeur yoo xamante ni bii rumeur yu négatif la. Dafa am rumeur yoo xam ni bii baaxut, yoo xamante ni bii day indi fitna, day indi kii, mais rumeur bi rumeur buy indi dal la. Pour que ni nit ñi moytu di def wax naka sudut noonu. Kuy wax nga jël say responsabilité, li ngay wax nga xam ni lii ngay wax kat, ah, ëllëg si biir mën na la jural leneen. Bu boobaa di nga mesurer say parole, te it di nga xam bu baax li nga xamante ni bii moom ngay wax.
Moom ngay wax am na solo lool. Kon jaajëf Alaaji Saa, jaajëf ma jigéen, jaajëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu envoyé affaire yi ci 77 128 33 29, mooy numéro Jommet, di numéro victime du net, waaye di numéro rumeur du web. Numéro bi képp ku ci woote rek dafa concerné thème booy wax ak ñun, waaye du tabarkàlla numéro boo xam ni dañ ci tabarkàlla tabarkàlla. Numéro bi daal numéro émission la, képp ku ci woote dañuy jàpp ni émission bi moom moo tax nga woote. Alaaji Saa, Alaaji de tey sama ñaari élément yii daal, mbirum xarfa fuuf ak mbirum zulmaani yoog mbirum liggéeyanteeg mbirum lu nekk feeñ na ci Alaaji. Alaaji kii ak kilifa la ci dëkk bi. Moom lañ ñu wax mi ngi dëkk benn gox ci gox yi. Ab sëriñ lay wuyoo wala moom la ñu wax ni moom la. Nee na daal moom soxnaam da koo déggalatul, soxnaam da koo jariñatul, soxnaam daf koo toppatootul ba mi ngi koy ñaan baat ndax sëriñ bi. Xaw ma nag lu ko sëriñ bi di jox ak lu mu ko wax ak lam ko def. Yàlla dogal ni nag am nañ li nga xam ne moom mooy version yi. Ñu déglu waa ji te dellusiwaat.
Sama soxna mi ngi tudd Mbure Ba. Waaw, daa demoon ci benn sëriñ bu ñu naan sëñ Maam Mor Mbàkke. Nee na sëtu Maam Seex Anta la. Ci la jébbal woon bi ma koy tax ci laa ko fekk. Commencé di wirdo.
Mu commencé di wirdo, ma ne ko loo wirdo? Mu ne ma laa ilaha illallah lay wirdo. Ma ne ko man murit laa, te sëñ Tuuba lañ ma tuddee, samay maam sax ci yoon wi lañ juddoo. Kon waxuma la man duma la tere nga wirdo laa ilaha illallah, waaye xanaa gisoo may jàng alxuraan ak mu ne ma alxuraan ak xasida lii moo lu gën ci li Yàlla tudd Yàlla ak ma ne ko tudd Yàlla de moo gën ci lépp, waaye ñun nañ yem ci xasida yi ak alxuraan ba ci kanam. Mu ne ma sëñ bi da leen xamal Yàlla, xamal leen seen borom. Mu ne ma nag yow bala moo gën a yomb ba sëñ.
Ah, te am ngeen ñaata doom?
Benn doom la ñu am. Man 89 la te moom 98. Ndaw si bu la neexee ma jox la numéro, boo leen paree nga woo ko jox la numéro sëñ bi. Saa yu ma xëyee électricien laay liggéey, 3000 francs laa koy jox dépasse. Ne ko lii sax domaine privé la, waaye il faut mu leer nga xam ne man li may wax Mais sëñ bi li leen di gëmloo mooy nit bu dee day dellusiwaat doon nag, nit bu dee day dellusiwaat doon mbot, nit bu dee day dellusiwaat doon kaña, ndax mooy côté Yàlla yi ñooy doon ay golo, ñi daan sàcc ñooy doon fas yi.
Dëgg la.
Loolu la leen sëñ bi di gëmloo. Leen jox ñu wéro. Ndaw si bi mu njëkkee ñëw, soxna si daa toog di wérdo bay 2 heures du matin. Bi mu fa demee ba ñëw daal ci la amee soppeeku bu méttee méttee méttee. Te sëriñ mu mel
Mais bu fa daan dem ñaata, bu fa daan dem ay ñaata fan yooyu la fay am?
Non, dafa demoon daayira ñëw, ci la soppeeku carrément carrément, waxu samay wax dara dara dara. Ne ma sax suñ toll nii daal sama diggante yow daa jeex. Te sëñ bi man kenn mënu maa tàqale sëñ bi. Sëñ bi nag gëmloo ko ne man dama ko liggéey ba takk ko. Sëñ bi dafa yàq fi mu toll nii xelu xale bi complètement. Léegi ma def sama benn xarit bu ñu naan Maguette, mu ne ma jigéen dañ koy ñàkk. Ma ne ko man Maguette, man fii laa juddoo, fii laa yar, ñaan fi bari bay bëgg a dee, du ma liggéey benn jigéen ndax ma koy takk dégg moom. Mu ne ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni nga ñàkk sa jabar, wax ma ba convaincre ma. Ma ne ko waaw. Léegi bi ma ci jugee ma commencé dem di ci ñaan la, su ma indee ci ñaan def ko ci néeg bi, xam nga ma xëyee damay liggéey teg ko, mais day yi ma ñett ci ñaan yi ma njëkk yi ma jot a jox, da koo jël dem jox ko foto ko envoyé ko sëñ bi, da koo jox sëñ bi, gëm la ko ne man dama koo liggéey, damaa tibboon tànkam ba liggéey ko. Te Yàlla seede na ne li ma lay wax ne xamante wuñu, musante wuñ ko gisante, waaye amul benn yoon ba nga xam ne man dama koy takk liggéey naa ko. Sëñ bi ne suñu toll ne ndaw si lu sëñ bi wax ko, sëñ bi da koo détourné complètement. Sëñ bi li leen xamal mooy day ne kii gële ci day ne yeggale ci Yàlla, xamal leen seen bopp, xamal leen Mi ngi Dakar, Jaxaay la dëkk, mais fi mu toll nii su ma jëmut mi ngi Mbuur.
Sëñ bi Dakar la nekk wala Touba?
Man nag tey suba woo naa sëñ bi, damaa ko njëkkoon noo koo woo ne ko yow ban hadis nga gis jabari jàmbur nga am ci sañ-sañ?
Ok, numéro sëñ bi kay da nga ma ko war a joxaale sax.
Xaaral ma jox la ko kay, xaaral. Yow ban hadis nga gis yow sëñ bi? Man na semaine ma woowaat ko tey nag, nee naa ko den ñu dégg fu ne maag yow, mu ne maa ngi lay xaar fu ne.
Xale la wala mag la?
Kan sëñ bi? Non, du mag lool de, normalement daal ay seen zulmaane yu bon yi yor di détourné nit ñi.
D'accord.
Duñ bàyyi jigéen ak dara. Ndax ana xale nga naan koy war xamal Yàlla ci xam ne daa ne ci buum sëy nag da cay retiré gum ay nit, te kii buñ bis buñ ko dénoncé wut dina def leen ci dëkk bi. Te bu la neexee nga def say enquête, boo demee fa Jaxaay am na xale nga xamante ne man am na ñu ma ci laaj, am na xale nga xamante ne ñu toll nii dañ naan ba seeni waajur ak seen yaay mooy gënal, moo gën a yomb ñoom ñi ba seen dara lañ ko seeni waajur.
D'accord.
Te man maa la ko wax.
Ginnaaw bi loolu amee nag, Jomme tàllal micro ndaw si nga xam ne moom la ñu tuumaal yëf yi nii dañ ko détourné woon ngir sëriñ ba mu topp.
Da nga abandonné sa jëkkër ndax sëriñ bi nga topp.
Oh, sama sëriñ bi ma topp. Non, non, sëñ bi loolu ku la ko wax amul.
Mais yow yaa ngi sëy ak sa jëkkër ba léegi wala da ngeen tàggoo?
Ci yoonu tàggoo lañ nekk mais.
Problème bi comme famille ñu ngi ciy dox wala sëriñ bi mi ngi ciy dox?
Sëriñ bi waaw, wax dëgg fa Yàlla yëg nañ sëñ bi de, wax dëgg fa Yàlla moom de yaakaar naa ne amul lenn lu ko ci yàqal ba li ko ciy defaraat. Moom amu ci benn intérêt ndax maak waa ji bi ñu sëyee def nañ lu ëpp parce que lu mat 3 at yu manqué benn weer, man gisantuma sëñ bi, déggante wuñu te daw ma sa daara ja. Waaw, Yàlla nag moo ma dimbali mu commencé waat jaamu Yàlla, commencé waat sama xel nekk ci daara ji, ma delluwaat ci daara ja. Waaye moom su toogee ne sëñ bi bëgg a yàq suñu diggante, barke Sëñ Tuubaa wax na loo xam ne amut. Waaw, sëñ bi amul benn intention waa yàq suñu diggante baa mu détruire ma, déedéet, def ko. Man nee naa ko soo demoon ba ginnaaw France, dem ba ginnaaw bitim réew, man fu ma taxaw laa taxaw. Sëñ bi deful dara ndax moom bi may takk daf maa fekk ci daara ji, fekk ma ak sëñ bi moom ci jëm boppam. Bi may takk daf maa fekk ci daara ji. Waaw, te boobu ci sëñ bi laa nekkoon. Te moom bi may bëgg daf maa fekk ci daara ji ndax andi na ay xaritam yi ñëw ci daara ji dañuy répété moom ci jëm boppam moom waa ji.
Daara ji lu ngeen fay jàng, alxuraan wala?
Ay xasida lañ fay jàng.
Ah, d'accord.
Waaw, ay xasida daal Sëñ Tuubaa la. Waaw, moom ci boppam jaayante na ay cant yi ñu daan def, moom moo daan jaayante ay matériel di ko andi moom.
Moom sa borom kër.
Moom sama borom kër, te boobu fekk takkaguñu. Su ma daan dem ay fii màggal Daaru Salaam wala Poroxaan wala may dem màggal Tuubaa ànd ak waa daara ji, moom moo daan yëkkati xaalisam di ma jox ma paas, te xam na ni waa daara ji lay àndal, xam na ni sëñ bi mooy sama sëriñ, te boobu fekk na takkaguñu. Waaw, comme moom su demee ba tey ne sëñ bi moo bëgg a yàq suñu diggante, moom war naa xam ne li mu wax du dëgg, ndax moom avant maa takk ci sëñ bi la ma xamee, ci daara ji la ma xamee ba takk ma ci.
Est-ce que nekkul xëy na wirdu yooyu mu lay wax mu ngay def moo tax, parce que wirdu bi wax ne moom ngay jëfandikoo daal ci nga commencé soppeeku?
Déedéet, moom wirdu bi ci la ma fekk. Waaw, wirdu bi nii.
Waaw, bi mu lay takk.
Bi may takk ci la ma fekk. Wirdu bi man daara ji ma ciy dugg maa ngi am 12 ans, 12 at laa dugg ci daara Te fi mu ne nii maa ngi dugg sama 22 ans. Le août bi, le 20 août bi laay dugg sama 22 ans. 2015 laa jël, laa commencé.
Léegi foofu pour dimbali la, est-ce que comme moom dafa bëgg nga bàyyi daara ji ak yooyu, est-ce que bàyyi woon ko gënul nga bàyyi sëy bi?
Ah, man wax dëgg fa Yàlla nee naa ko man loolu mënu ma koo bàyyi, ndax ci la ma fekk mënu ma koo bàyyi. Ñun nag lu nekk ci moom pour nga tere ko, yaakaar naa pour nga dindi ko day problème, day nekk problème bu wér wér wér. Waaw.
Est-ce que bu ñu agsee ba fii nag léegi du ngeen jéem a am ngeen doom, est-ce que du ngeen jéem a xool rek nan ngeen di waxtaanee ba déggoo mën a ànd ci loolu mu jàppale la, mais pas ngeen di tas. Te mën nga nekk ci daara ji, mën nga am keneen ku ko gën ka, mën nga am ku ko yées. Xamuloo boo tasee ëllëg lan ngay dajeel.
Ndax dëgg fa Yàlla waa ji man fi mu ne nii man ndax Sëñ Tuubaa daf maa bett, ndax damaa gis ci moom jikko yoo xam ne mosuma ko xam ci moom. Damaa gis jikko yoo xam ne moom mosuma ko xam ci moom. Te affaire bi dafa laxu si daara ji rek, mais nekk si daara ji doom du ci daara ji, maanaam daara ji bokk na ci, ndax bi ma commencé dem daara léegi un mois lay tolloo.
Gëj nga ko dégg?
Ah moom. Démb si guddi rek gisante nañ.
Këram nga nekk ba léegi wala yaa ngi si kër parent?
Man maa ngi sama kër parent.
Ñoom jëm nañ cee dox ay jéego wala pour wax nga continuer sëy wala yëg nañ yow sëñ bi yaa ngi ci sëñ bi?
Wax dëgg fa Yàlla jox na ci ay jéego, démb si guddi rek ànd nañ man ak sama yaay sama papa ñoo ànd ba ci këram.
Waaw.
Sama kër borom kër pour waxtaan ak ñoom. Kàddu yi muy yëkkati ci moom ak kàddu yi maanaam dafa nekk nit koo xam ne dafa dëggul ci ay wax. Man loolu gën a tax ma bëgg a génn ci moom.
Dafa
Man nee naa ko dafa dëggul ci ay waxam, maanaam lu mu wax du ci jaaraat. Waaw.
Ah, moom bu waxee du waxaat daal.
Déedéet, du wax, du waxee da koy wecc. Xam nga man lay waxal benn affaire man. Su toogee ci mbooloo yi weddi loolu ne waxu ba mu jaral ko mu teg kaamil bëgg wàcc wàcc ne waxul loolu, te man muy jabaram xam naa ne moo ko wax. Lu moo gën a tax man fi mu ne nii man waxatuma ci moom dara, ndax xam naa ne ku dul wax dëgg. Ba laa yow mi di lu mu la wax doo ko gëm, ndax xam nga ne kii du wax, du waxatu dëgg.
D'accord, mais sa parents yi moom mosuñu laa aaye daara ji ak sëñ bi?
Déedéet, man bi ma nekkee ci daara ji ba ni may sëyee mosuñu maa aaye daara ji ak sëñ bi. Sëñ bi ñëw na fi ay cant fii sama kër papa fii. Cant yooyu man maa ko taxawal suñu waa daara, man maa nekkoon jëwriñ bi. Kenn mosuma see tere. Cant bu am dama naan dem, su programme amee màggal Daaru Salaam, màggal Poroxaan, màggal Touba yëpp dama naan jaayante dem. Kenn mosuma see tere samay parents. Bu ni may sëyee kenn mosuma tere ci daara ji.
Moom ci sëñ bi la jébbalu sa borom kër bi wala dafa am beneen sëriñ?
Déedéet, daa am beneen sëriñ.
D'accord. Ginnaaw bi lii amee nag xale bu góor bi woon nañu, ndaw si woon nañu, ba lii lépp amee nag ndaw si jox na papaam suñu numéro, ñun waa Jommet, papay xale bu jigéen bi woon nañu.
Waaw, léegi man maay waajuram. Waaw, léegi nag am na ay information yi nga xam ne dama la ko bëgg a jox comme yow affaire bi la egg na foofu.
Waaw.
Waaw, pour wane ne man maa jur xale bi, man maa ko may jabar, te li tax ma may ko jabar tur bi moo tax ma may ko soxna. Waaye bu fekkoon ne que intérêt rek la, dinaa ko doon naa ko may keneen ku dul moom. Waaw, li ci topp mooy wax ji wonoon na bañ a àgg fi, ndax démb ñun dem nañu man ak yaayam ak moom ak yaayam ak papam ñu bokk toog waxtaan. Léegi ñun ñu ngi ñëw di waxtaan ak suñu doom, mu ñëw am appel bii. Kon ça veut dire que moom bëgg na yóbbu affaire bi fu mu àggul. Léegi nag moom lu mu ci bañul man du ma ko ci bañ, man bàyyi.
Waaw, man kay bi ma woowee xale bi sax dama ne ko woon naka la ñuy def ba mën a négocier waxtaan ak sëriñ bi, moo xam comme mooy sa kilifa, waxtaan ak say kilifa pour
Man jëkk naa bi affaire bi amee, man dama woo sëriñ bi dal ci kawam. Bi may dal ci kawam dama ko ne man mayuma la jabar, mayuma waa daayira bi jabar, man Xaadim Fall la may jabar, man Xaadim Fall laay waxal. Ñoom ñëpp ñu def seen délégation ñëw ci biir kër gi, waa daayira bi. Ma wax leen la même chose li ma wax ak sëriñ bi, mayuma leen jabar, yéen amu leen dara lu may wax ak yéen. Man Xaadim Fall laa may jabar, moom laay déglu, lu mu bëgg laay def. Xaadim lan nga bëgg? Mu ne ma Mbure bu mu demati daayira bi, ma ne ko dootul demati ci daayira ba. Allo? Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ndax moom daal juddu fekk may liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moom sama biir kër gi képp mën na fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa te du dem ci daayira ba. Kon jàpp naa ne waaye nag dafa am lu mu koy tere, li nga xam ne nee na bu da ko di jàng xasida yi muy jàng ak sikar yi muy jàng yi muy sikar neexu ko. Mu ne nag xamal na ne ma li nga xam ne da koo tàmm avant ma koy gis ba koy takk mu ngi ci loolu. Moom munu ko bàyyi, moom munul bàyyi loolu. Ma ne ko man mii day du ma ko bàyyi abadan, kon jaaduwul yow nga koy bàyyi. Ci la ma waxee sax li nga xam ne man xamuma ko woon, parce que ñoom li ñu bëggoo mooy Mbure di sol ay pantalon di diw di def yooyu, te moom mii bëggul loolu. Waaw, bu moom bëggul loolu, maanaam ñoom bokkuñu dundin. Man moom mu ne moom dem na Walfadjri, ma ne ko man damay dem rajo mondial wan ko ne ko li nga wax du dëgg, man maa la gisoon may la jabar, te li wér te wër mooy doom ji ñu am nii weeru koor lu juddu, tuur lu ko deret ba fi may wax ak yow nii, samay mbokk yi ñëwoon maa leen jox reer, maa ko may jabar, may naa ko jabar Kazu Rajab laa ko may ci Touba, tekku lu ko dara. Mbure moo sëy ci kër gi fii mois 2017, bokk ci nag, moo defaral boppam lal bi muy tëdd, moo defaral boppam lal bi muy tëdd. Mooy jaayante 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 ba lebal ko 200 000. Kon kooku du alal lañ ko toppee. Mbure mii du alal lañ moo tax mu dem sëyi këram. Kon maanaam bu demee ba egg fii, man dinaa tas sëy bi te dinaa ko topp moom. Ci gàttal, man wéy juróom laa xamoon te jàkka ja laa xamante ak moom, ñu bokk di jaamu Yàlla. Bi ma xamee ne moom mooy wéy juru Xaadim rek, man dama koo sopp ngir tur bi ak wéy juróom. Man ne leen bu ngeen ma fekkee Touba.
Moom kay daf ma wax ni ma xale bi daal dañu ko bàyyil sëriñ bi, mu ne ko bàyyi la moo ma gënal ma bàyyi sëriñ bi.
Maanaam du sëriñ bi, affaire bi du problème sëriñ bi. Mbure dafa tàmm jàngi xasida, saako saako ñu ngi ay xasida la. Moom bu demee màggal bu ñëwee, moom bu may indi sëriñ, man bu may indi sëriñ xasida la may indil, te du ma indil ay xasida Dëggantaan mënu ko tere xasida, mënu ko tere sikar. Comme ñoom ñaar bokkuñu loolu, nañ dindi sëy bi mu gën a gaaw, kenn ku nekk am jàmm. Moom nag lu mu ci bañul man bañu ma ko. Waaw, noonu la demee. Loolu moo tax ma ne ko jox ma numéro kii la woo léegi. Sama fulla ak sama fayda. Won ko ne ko Xaadim bu jaaree fii ñun am na feneen fi nga xam ne dañ ko muñ teg suñu tànk ndax suñu doom lañ bëgg mu sëy. Man commencement bi ma Xaadim jëkkee wax, bi mu jëkkee ci man, dama yaakaar ne mburu mi dañ ko jekku. Ma ne ko bu fekkee dañ ko jox café mu naan, na ñëw ma dindi ko loxo, lu loxo def loxo mën na koo dindi. Ma xam ne affaire bi nekkul foofu, li nekk ci moom la, li nga xam ne moom la démarré avant Xaadim di ko xam, loolu moo nekk ci moom. Kon jàpp naa ne moom mii fi mu teg tànkam mooy fi waajuram teg tànkam. Nii la ko fekkee, nii la ko fekkee, nii la ko bëggee. Te ñi ko bëggoon bare nañu. Man turu Xaadim bi laa, man maa ko tànnal sama bopp. Ndax man Murid nee na ma moom moo ko ne ko dama dem ci sëriñ ñu ne ko yow doo sama jabar. Bu fekkee moom dafa dem ci sëriñ ñu ne ko moom mi du sa soxna, na ñëw jéggal ko, ne ko jéggal ci Yàlla. Man waxoon naa ko ne ko yow boo génnee ci sëy bi su ma lay may du ma la may kenn ku bokk ci daayira boobu. Boobaa dañ naan waa daayira bi ñoo tas sa sëy, ñoo la takk, dootul amati abadan te du ma wax di dellu ci ginnaaw li ma wax.
Ma ngoog ñoo ko bokk déggandoo ñetti éléments yi le waa ji wax na, soxna si wax na, papaam wax na. Sëriñ beet jox nañ ma, waa ji jox na ma numéro am. Waaye sëriñ bi it premier appel bi woo naa ko muy jokkoo. Defe naa ba ci guddi gi jotuma ko. Xam naa mi ngi déglu émission bi ak lu mu ci mën a doon. Donte ni nee na sëriñ bi la bëggoon a dénoncé, waaye lu mu ci doon it numéro ndaw seet bi ñu ko wooyee li mu wax dégg nga ko, papaam li mu wax dégg nga ko. Ndax dafa bëgg mu bàyyi daayira bi, wala ndax dafa bëgg bàyyi mu bàyyi sëriñ bi, wala ndax wird yi la bëgg mu bàyyi ko, wala lan moo nekk ci biir daal? En tout cas version yaa ngoog.
Seen problème bi du neex lijjanti de, parce que waa ji moom paa bi mi ngi wax ne moom dafa bëgg xale bi di dund jamono, xaw ma nu ñu koy waxee, di nekk jamono, parce que ni muy jàngee ay xasida di wér rek yooyu moom moo ko déranger. Dafa bëgg koo xam ne day sol ay tubéy di woo ko defi yëpp. Te femme bi nekk na nit koo xamante ne nii dafa am ngëm-ngëm, am lu mu gëm, mooy dund yoonu murit, di def li nga xamante ne nii loolu la suñu borom santaane, di julli, di woo, am foo xamante ne nii sa wéeruwaay la muy sa sëriñ. Waaye nag yoon la nga am borom kër, nee nañu moom mooy sa kilifa. Donc su ko jëkkëram teree ne ko bul demati ci daayira ba, loolu mënoon naa jàpp ni mën na toog ci këram, waaye wérd yi mu koy teree ak xasida yi muy jàng mën na ñàkk. Parce que mënoo ma tere sama sëriñ ba pare di ma tere ma dund sama sa li nga xamante ne ni moom laa doon, muy murit, di jaamu Yàlla, di def li nga xamante ne ni moom la Sëriñ Touba bëgg.
Mais est-ce que waajur jàppul ni, sama xalaat la rek, est-ce que jàppul ni xam nga jigéen boo xësee am borom kër moom amoo droit am beneen sëriñ. Comme masalan man sama soxna amul droit dem naan damay wuti benn sëriñ.
Man loolu laa lay wax.
Man maay sëriñam, man maay léppam.
Loolu laa lay wax, ma ni jëkkëram am na droit tere ko sëriñ bi, mais waru ko tere muy jàng xasida ak a wérd ak a julli. Xam nga tamit boo ko fekkee muy def affaire canta, di takk boppam, di solu yiw, nga bëgg ko cee dindi, te Yàlla suñu borom loolu la santaane. Man côté boobu d'accorduma ci ak borom këram. Donc nag su demee ba nag wax dëgg Yàlla kii li mu bëgg mënu ko ci jële, moom waa ji bëgg na loo xamante ne ni soxna si bugg ko, waajuram tamit bugg ko. Ah, bu ñu négocier.
Mais waa ji ci la ko fekkoon de.
Ci la ko fekkoon, moo tax nag ma ne la dafay metti pour mu jëlee ko ci loolu. Gis nga nit boo ko fekkee ci dara pour nga jëlee ko ci day metti. Bu fekkoon nag dafa ñëw ba pare mu dugg ci, bu boobaa mën nañu wax ni mën na koo dindi ak lu mënti doon, borom këram mooy kilifaam. Nee nañu sa waajur bu la xasee ba maye léegi sa borom kër moo am ci yow ndogal, mais am na yenn décision yoo xamante ne nii soo ko bëggee jëlloo jigéen mu jëm ci wàllum diine da ngay sonal sa bopp.
Da ngay sonal sa bopp.
Sooy bu
Alaaji.
Dégg nañ boroom kër gu wax, soxnaam wax, way juram wax, way juru soxna si wax. Muy ñett ñoo xamante ne bi ku ci nekk wax nga. Ñaar ñi ñoo bokk li ñu wax. Kenn ki moom moo indi ay wax. Muy ki njëkk a wax. Te nga xam ni moo tax nga jot ñeneen ñaar ñi.
Waaw.
Parce que bu fekkonte ni joxu la numéro, doo jot ñeneen ñaar ñi.
Waaw. Waaw.
Kon le fait que mu jox la numéro, ginnaaw bi mu joxee version, bëgg na nga déglu version keneen ki.
Waaw.
Kon mel na ni moom ci jëmmi boppam am na loo xamante ni ci bu ñu ko jàngatee, parce que mënoon na ñëw rek wax sans pour autant que mu jox la version keneen ki. Ne la sama jabar dafa def nii, dafa def naa, dafa def ne, mais def na li muy def ba noppi may la sens pour nga jokkoo ak ñele. Jox la numéro. Bi mu la joxee numéro mit, ki nga xam ni mooy way jur wi, moom it tamit wax na ak yow, confirmer li nga xam ni moom la doomam wax.
Waaw, doom jeeg jox sama numéro sax bi mu waxee ba pare.
Waaw.
Papa ji moom moo wol boppam.
Moo la wol boppam. Donc ñëw na confirmer li nga xamante ne bi moom la doomam wax. Mais boo jàngatee ci li nga xamante ni mooy li waa ji wax. Donte loolu lépp def na ko. Mais ci kaw muy wax, ndaw si dafa am preuve te moom amul preuve ci ay waxam.
Comme naka?
Parce que ndaw si dane moom ci li waa ji wax laa wax. Man li waa ji wax laa dekk fi mu toll nii.
Waaw waaw.
Waa ji ci li mu wax, ndaw si dafa am preuve ci tuuma yi ndaw si teg ci kawam ci nettali boo xam ni waa ji moo koy nettali.
Ok.
Waa ji nee na sëriñ bi da ko gëmloo ne ko kii da lay liggéey.
Waaw.
Nee na te moom dafa dem ci benn xaritam, xarit bi moo ko digal mu def lan? wut ay ñag ko.
Ñag soxna
Maanaam mu liggéey ko rek. Nee na bi mu ko demee def affaire yooyu, ndaw si ci la photo photo mbir yooyu.
Waaw.
Donc ndaw si am na preuve ne waa ji mi ngi koy liggéey. Te ci li waa ji nettali ci lañ ne.
Waaw. Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu ngi ci li waa ji nettali.
Maanaam ndaw soxna si bi mu nee ko sa jëkkër ji da lay liggéey.
Sëriñ bi bi mu ko waxee ne ko sa jëkkër ji da laa liggéey, da la liggéey.
Léegi li koy dëggal mooy li waa ji wax ni
li koy dëggal mooy moom te waa ji mooy nettali, te waa ji nee na man liggéeyuma ko. Waaye damaa dem ci sama benn xarit mu digal ma ne ma jigéen dañ koy ñag.
Waaw.
Nii ak nii ak expliqué.
Waaw.
Nee na ci biir loolu mu wut ay affaire. Léegi affaire yooyu soxna si moom la jël pour am confirmation que ni da koy liggéey.
Waaw. Ok.
Te ca waa ji mooy nettali. Ah.
Waaw.
Kon léegi te ba tey bu ñu déggee version waajur wi ak version ndaw si, ndaw si nee na bi mu koy bëgg daf ko fekkoon ci li mu ne.
Waaw.
Da ko fekkoon ak sëriñ bi.
Waaw.
Te tamit daan na taxawu yu bari di ko ko defal. N'est-ce pas?
Waaw. Waaw.
Nee na dem na ba takk ko commencé soppi. Te ginnaaw waa ji moom ci ay nettaleem.
Waaw.
Nettali na ba ndaw si li ko sëñ bi du tuumaal ne sa waa ji dalaa liggéey, ndaw si dem na ba découvrir ne waa jaa ngi koy liggéey te nettali waa ji la.
Waaw.
Donc mënuma féeteeg waa ji pour le moment, xanaa mu indi ma leneen.
Ah, mais waa ji sax nee na wirde yi ko sëriñ bi di jox mu di ko wirde zulmaani
Bëgguma lenn ci wirde kii zulmaane leneen ak leneen. Man ci ay waxam rek laa taxaw. Ñële seen wax, li way jur wi wax ak li ndaw si wax, ñoom benn wax lañu wax. Mais kii ci biir waxam, moom dem na ba avouer ne mi ngi doon liggéey jabaram.
Saa da koy ñag bokkul ak liggéey saa.
Ñag mooy la.
Ñag mooy la.
Ñag sa soxna.
Mooy la.
Saa demal.
Lan mooy ñag? Lan mooy ñag?
Mooy pour mu toog.
Voilà, voilà, merci beaucoup.
Ah waaw, nekk loolu kay mooy liggéey.
Waaye déedéet, du liggéey, pour mu toog la, ñag la.
Li muy dem ci sëriñ baa ko nakari rek.
Déedéet, ba tax mu wuti sëriñ moom pour ñag kii.
Waaw, parce que da koy ñag léegi boo amee sa soxna kay muy dem daay.
Léegi nag waa ji nag li tax mu def loolu. Xam nga sëriñ bi nee na sëriñ bi du mag.
Waaw, nee na xale la.
Est-ce que du fiiraange moo ko dox digganteem ak ndaw si ak sëñ bi?
Moo ko waral.
Est-ce que nekkul ni dafa jàpp ni ndaw si ak sëñ bi wóoluwu leen? Ba tax mu am benn comportement bi daal di jàpp ni sëñ bi lii mu koy jox da koy xirtal ci boppam.
Mais am na ci droit nag sax, jabaram.
Non, c'est que bu ñu jógee ci am na ci droit, xam nga tey jabar dañ lay wax ne la jigéen fekk amagoo borom kër, doonagoo féetegoo fenn.
Waaw.
Donc borom kër dafa am solo. Te it papa ji tamit na xam ni dafa maye woon doomam, maye.
Waaw.
Maanaam da nga ko maye. Ginnaaw bi mu mayee doomam nag, papa ji amut cër ci doom ji parce que loolu leneen la. Comprendre nga? Parce que borom këram mooy kilifaam. Tey ji borom këram la war a déggal parce que moom lañ ko may. Loolu mooy li nga xamante ni bii loolu leneen la. Mais dama yemoon rek ci li nga xam ne moom kii ko am pour kii, mais lee moom leneen la. Te it jigéen it bañ koy maye dañ ne ko jigéen day dégg ndigal.
Borom këram.
Day déggal borom këram. Bon, bu fekkee ne côté boobu lañ ñëw tamit, ndaw si am na yoo xamante ni bi déggalut borom këram. Jaarut ci li nga xamante ni bi moom looy yoon wi nga xam ni ci la war a jaar. Parce que borom këram war na ko digal mu def, war na ko tere mu ba. Mais lan la ko war a digal mu def ak lan la ko war a tere mu ba, yooyu yëpp tamit am na loo xam ni Bon, il faut diine intervenir, te man wax dëgg fa Yàlla ji sama xam-xam soriwut ci wàllu diine, ba tax na bugguma dugg ci yenn kii yoo xamante ni bii dama fay dugg ci pax moo xam ni macha Allah.
Non, pourtant li nga wax noonu sax noonu la sax.
En tout cas am na yoo xamante ni bii leneen la.
li nga wax noonu Bu ko solloo ay sol yu.
Waaw.
Bu ko sol li papa ji wax, bu dee da koy solloo lu ñaaw.
Mais fan la ko koy solloo? Ndax ci biir néeg bi la ko wala da ko solloo pour mbedd mi gis ko? Xam nga yooyu yëpp tamit yeneen mbir la.
Waaye saa yow nag saa kii dina ko solloo dara yow it nag saa pour
Pour moom a tax, pour moom a tax.
Ah waaye saa yow nag saa.
Ma ne est-ce que da ko solloo pour nit ñi gis ko ci mbedd mi wala da ko solloo ci biir pour mu nit ñi gis ko?
Non, saa yow tamit
Loolu tamit leneen la.
Mais jigéen kay boo ko solloo tubay doo ko mënoo koo canaliser ci kër gi ni ko fii nga yem.
Ah, mën na ko solloo ci biir néeg bi, te ne ko da ko sol ci néeg bi di ma romb di doxantu.
Dëgg la, mën na nekk, waaye femme bi tamit dafa war a xam ne borom këram mooy kilifaam. Bu ko teree sëriñ bi na ko bàyyi, waaye nag xasida ya muy jàng ca biir kër ga war ko koo tere.
Yeneen yi daal, en tout cas borom nitu diine ñoo ci mën a wax. Soo jàng na tam moom dafa mel ni.
Am na ku ne ci ligne bi, allo.
Allo, oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu.
Couleur Baye.
Di leen ziar tey sa.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi rafetlu jàngat yi, analyse yi.
Ah, jërëjëf.
Couleur.
Di nuyu ma jigéen.
Ñu ngi fay.
Di rafetlu bu baax.
Jërëjëf.
Son bu di ko gërëm ci taataani micro yeeg yaatal yi.
Jaajëf Tukulóor Baye.
Aha, di bañ a guddal parce que man ci fi ngeen commencé.
Oh.
Tukulóor.
Allo.
Mu ngi ci biir.
Noo daggul, allo.
Allo.
Tukulóor.
Tukulóor Baye, foo nekk?
Mi ngi wax affaire bi réseau bi la xam
naa ma nga ca jalu gerte ya moo tax.
Tukulóor, am na tukulóor.
Tukulóor Baye.
Allo.
Waaw, ci dafa demoon, waaw.
Waa kay, ma ne ci côté corona bi. Ñun dañ jot ay comme ay bu ñu waxee ne ndaje yu bëri dañ ko war a arrêté. Ñun dafa am ñu ñuy woo di wax ci waxu luuma yi. Luuma mooy marché yi nga xam ne par semaine lay am ci dëkk kaw gi. Am ñu lay jéem a wone ñoom maanaam par semaine bu nekk dañ ci lañ jaay benn nag pour jëndale yeneen yi xontu. Am na ñoo xam ne ñu lay wan ne amuñu dépense ci diggante ba la ñuy dem defi taaba taaba. Semaine bi ci la ñuy dund. Wax daal yeneen ak yeneen yoo xam ne mënul ñàkk ci yooyu xew. Ma wax nag ne ñooñu am naa sax ñu, mais liñ jàpp foofu mooy ku nekk ci ñun nag nekk sa kër lijjanti dépense, lekk sa ñeleng, sa mbaxalu gerte, te am wér-gi-yaram, yëfi gàtt ci 3 semaines yi ñu ko tënk mu gàtt te jeex, moo gën ñu jéem a forcer lenn. Parce que tey amul benn sàmm boo xam ne xamoo teen fenk boo xam ne boo ne ko kaay ma jaale nag wala xar mu ñëw. Su paree nga doxantu ndànk dem ci marché bi nga xam ne du ñëpp a fay ñëw. Mais marché boo xam ne waa dëkk bi rek ñoo fay nekk, nga dox ndànk di jënd la ngay jënd, di jënd li ngay lijjanti. Mais ab luuma moom fu nekk la nit di jógee, nit day jóge ci luuma bële, ka la jóge ci luuma bële, ñu jóge ci luuma, ñu tasewaat ci luuma ba. Jéyee mën na faa xew, te loolu nit mooy faj boppam avant tout. Donc beneen bi ñu wax ñu ko mooy transport bi. Ñun wax nañ ci depuis démb ak yooyu, fekk boobu gars yi bu ñu jëlee ñoon sax bi. Nañu éviter parce que am na ñoo xam ne dañuy yeb nit ñi ba ñu fees del. Bu ñu bu jugee na dëkk ñu ne wàcc leen ci suuf. Jox nañu exemple bu dem bu jëm Touba te ñu mu doon waxal Saalum dëkk ak yu mel noonu. Kon li ñuy dimbale tamit ci transport inco yi nekk ci rural bi mooy ci dëkki kaw yi tamit. Ñu bañ a yem rek Dakar. War nañ leen sax mën a force ñu jox leen ay déodorant, mooy désinfectant yi nga xam ne moom la ñuy raxasoo yooyu. Nit ki balaa muy dugg ci car yi mel noonu. Yooyu yëpp ñu xalaat nañ ci depuis des fan boobu ba léegi bëgg ci liggéey. Donc loolu maa ngi koy dolli ci côté boobu. Ngeen baal ma seen élément bi mu ñëw si. Donc am na lu ma ci jàngat. Benn bi mooy waa ji yàkkamti na parce que ndaw suñu waxee bi mu commencé dem ci daayira bi ak léegi un mois la wax la toll. Donc responsabilité wu parent bi rafetlu naa ko. Yedd naa aussi ndaw si. Mais ñaar lay jox toor. Mooy soin bu Jóob.
Waaw.
Jëkkër bi ak jëkkër bi. Parce que boo xoolee papa ji nee na démb dem nañ ci pour waxtaanee, ndaw si wax na ko. Mais pa bi li changé tey avion mooy la fekk waa ji woote kuy wax ci média. Te yow waa ji wax na la loolu, paa bi wax na la loolu. Yow su fekkee déglu nga waxu paa bi, pour man mënoon nga ko ne góor gi nañ teg lii ci suuf. Ñu waxtaan li yëfu, parce que yow nit nga. Donc da ngay solution moo la tax a pour man defar. Su fekkee góor gi loolu bokk na ci lu ko mën a heurté ba mu jël solution, ba mu jël engagement. Nga ne yow doo teg lii, di nga dox ci tànk suuf, médiation boo xam ne dina gën a rafet pour man. Aussi ma jigéen dégg naa ko mu ne jigéen, bon, comme waa ji ni wax ne sans sanc ci biir ak yooyu yëf yi dafa xaw compliqué. Jigéen liñ ko fekk mënoo koo retourné, déedéet. Kon jarul kenn di takk kenn takkarul, kon jarul kenn di dem di sëyali keneen. Parce que nag yaakaar day des ku nekk. Man gëm naa ne bi may takk ab soxna, fekk naa ci moom def yoo xam ne mën naa koo dindi. Mais moom aussi noonu la yaakaaree ne am na defa yu mu fekk si man mën na koo changer. Donc Pour mottale wante la, mais pour man élément bi boo ko tegoon tey waxtaan ak góor gi teg ko dem waxtaan ak ku jëkkër ji. Donc loolu muy premier pas yoo xam ne tey bu ñu nekkee rek solution mën na juddu.
Tukulóor.
Le fait que parce que ñu bëri baalu ma daaneel foofu.
Waaw,
Ñu bëri dañuy def xeexu média en fait, maanaam yàkkamti ñëw ci rajo et tout, des fois mu réglé, mais des fois mu yàq.
Mu yàq. Tukulóor. Allo, waaw, lu nga loolu nga wax noonu moom lañ njëkkee sax démb bi waa ji ñëwee. Defe naa saa njóogu mi ngi nii, yenn éléments yi bu ñëwee dama koy indi ci moom ni ko alaaji lii est-ce que duñ def ak nii ak nii. Loolu nga wax moom lañ njëkkee. Boo seetloo élément bi posé naa ko ndaw si ni ko est-ce que mënuñoo def nangam, est-ce que googu moom laa njëkkee ci waajur ndaw si bi ma woowee. Ma ne ko est-ce que duñu def nangam, mu ni ma loolu mënta nekk. Ndax xale bi ndax. Comprendre nga loolu, man sama liggéey noonu laa koy doxalee, bala maa dem ni nañu def nangam damay xool est-ce que solution mën na am ba pare.
Wax ji prétexte la rek.
Waaw, voilà.
Non, mais man dama bëggoon mu bañoon yem ci démb rek question réponse, non. Jaroon na nga teg ko quelque temps doxaat ci yeneen jéego bu jëlee jël ay kilifa sax pour waxtaan ci. Bu ñu xëyee dégguñu élément bi te toujours nga ciy sonn, peut-être changement mën na am. Mais su xasee ñëw ci kaw rek loolu solution la en fait, ñun ñëpp benn nit ku nekk man mën na ma dal, mën na dal keneen.
Dëgg la.
Donc mais comme si ëllëg nga teg ko ci suuf waxtaanee ko lu yàgg, benn sax nga noyé affaire bi pour bëgg rek jàmm am fa, parce que bu xasee jib ak paa bi ni mu décidé, te xam naa ne nit ko engagé la, nit ko dëggu la. Xaw ma ko, mais nit da koy xam ci ay problème des fois.
Tukulóor, gis nga li ngay wax nii. Élément bii waroon na jàll tey nii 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 sax bokkoon na ci loolu. Waa ji defe naa bu ñu fi ñëwee man ak ma jigéen ak saa njóogu la convoqué. Man ak maa jigéen ñoo ko mujj recevoir waxtaan ak moom. Def na 15 jours ci tey. Loolu la ñu njëkkee woon pour waxtaan ak ndaw si mu dellu si, mais finalement bi mu demee nag ba affaire yi dëgër nag ci la waa ji mujjee ñëw démb pour def benn élément di ñaan wàllu. Pour wan la ne bu fi nit ñëwee balaa ñoo wax dara, dañ ñaan ko jox ñu numéro ki nga wax ni da ngeen a am jafe-jafe ñu xool.
D'accord.
Waaw, loolu moom
bëgguma yàgg ci temps mais ñu gën ci bàyyi xel rek, dégg nga.
Ay ci jërëjëf Tukulóor, kontaan nañ. 88 628 99 99 111, 88 628 99 99 111.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi Sylla. Ah, sëñ si mbaa yow yaay kaata gone yi.
Mais Sylla, est-ce que nax ay xale mooy liggéey?
Allo.
Sylla, naxal gone gi.
Nax. Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax.
Fay nañ la bu baax.
Waaw, di rafetlu émission bu baax, di wax saa fi nga commencé woon dem émission bi amoon na solo lool. Xam naa jar na nga gën cee insister.
Dëgg la, jërëjëf.
Sylla, naxal xale bi Sylla.
Jërëjëf.
Xale bi kay day way. Kii day way daa mel ni.
Allo.
Waaw.
Xaaral ma génn.
D'accord.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, li may wax mooy ci wàllu imaam yeeg wàllu julli jumaa yi. Man yaakaar naa ñi nga xam ne dañ ne dañu arrêté julli jumaa yi, man ànduma ci. Muy julli àjjuma yeeg julli mbooloo yi. Man loolu du sama gis-gis. Parce que liñ jot a am akus néew ci li ñu jaamu Yàlla, nga xam ne buñ jaaxlee fa la ñuy delloo, war faa ñaanaat suñu borom. Bu fekkee yooyu yëpp dañoo dajaloo arrêté yooyu yëpp, ñun fu ñu ñaaneti Yàlla foofu moom, parce que ñaan fi mu gën a nangoo tamit mbooloo mu ànd toroxlu def seen jaamu Yàlla ba pare ñaan suñu borom, loolu mën naa fekk bépp balaa. Kon nag julli fi mu toll nii moom, buñ fekkee dañoo arrêté julli jumaa yeeg mbooleem ndaje diine yëpp ñu aj ko, affaire yi mën naa gën a am catastrophe, parce que ñun jullit li xam arme bi ñu am, bu dee ay moyens ñi ñu ko ëppale ña ngay indi jafe-jafe, arme bi ñu am rek mooy ñaan Yàlla. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel. Bu dee ci wàllu ndaw see kii ba léegi, jigéen moom boo ko takkee yaay kilifaam. Boo ko digalee dafa war a def, boo ko teree dafa war a bàyyi. Lu dul loo xam ne dafa naqari Yàlla, naqari yonente bi, loolu la hadis ba wax: laa taaxata lil maxluuqi fii maxsiyatil xaaliq. Kenn du topp mbindeef ci loo xam ne day mooy sa borom. Kon nag lam koy tere dem ay daayira ak yooyu, loolu am na ci droit, parce que loolu du farata ci diine wala mu ciy ponk boo xam ne par force da ngaa war a bokk ci daayira di fa dem. Kon ki nga xam ne donte da nga ko caa fekk mu bokkoon ca, ba nga ko xasee takk ba pare yaay kilifa. Loolu moom bu fekkee neexu la, par force daf ko war a bàyyi. Bu dee nag da nga ko bëgg a digal loo xam ne day naqari Yàlla, naqari yooyu, loolu moom am na ci droit du ko def te kenn du ci ànd. Waaye bu dee ay jàngi xasida yooyu, loolu sa biir kër la, kenn mënu ko koo tere, te yaakaar ma ne loolu moo tax. Comme daa waa ji mooy kilifaam te daf cee def li ci war ci farata ak Yàlla sunna Muhammad, comme moom mooy kilifaam, li mu ko digal daf cee war a topp, li mu ko tere daf cee war a bàyyi. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu Tukulóor bàyyi moom mu génn saako.
Jërëjëf, jërëjëf Sylla, jërëjëf.
Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax Sylla. Bu ko defee mu naax gone gi nag 88 628 99.
Leeral na lu jëm ci wàllu diine ji noonu.
Waaw.
Loolu lu am solo la. Mbir moom da nga koy bàyyi ak ña ko xam.
Ayca, am na Allo.
lii de gaarawaale la moom.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ajaratu ma jigéen.
Waaw, ku baax.
Sëriñ Cheikh Souhaïbou.
Souhaïbou.
Maa ngi lay Maa ngi lay fay.
Sa Ndiogou Mbengue.
Waaw, kilifa gi na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Xam naa nag temps bi la ci def bëreetul.
Bëreetul, waaw.
Ñu ngi may wax Serigne Malick Sall. Li ma bëgg a maa ngi wootee Lat Mbengue.
Lat Mbengue, d'accord.
Waaw, li ma bëgg a wax, maa ngi nuyu Serigne Khadim Sall. Li ma bëgg a wax rek mooy wird moom. Maanaam laa ilaha illallah moom amul lu ci lëndëm, amul jarul ñu koy utal lim. Waaw, loolu duul priorité ci mu toog ba 2 heures du matin di ko wax. Bàyyi jëkkëram ci kaw lal bi, loolu mooy farata. Mu dem fekk jëkkëram. Waaw, loolu moom daa war a leer. Jigéen moom jëkkëram lay déglu. Waaw, pas sëriñ, même bu fekkoon ne dañoo ñëw bokk ci sëriñ bi ñu jébbaloo sax, mu ne ko xee yemal fii. Yow man maay si sëriñ, sëriñ bi mooy sama sëriñ, waaye man maay si sëriñ.
Jëkkër ji kay mënoon naa wàcc lal ba fekk ko ci suuf. Am na ci sañ-sañ ji wala déet?
Dafa war a d'accord ak moom. Maanaam jigéen lu koy dimbale, gis nga sunu maam jaar ba bi nga xamante ne moo taxoon ñu demoon wuy ji ko.
Waaw.
Déggaloon borom këram moo ko mayoon lépp.
Wallaay wallaay.
Waaw, déggaloon borom këram. Jigéen boo jël comme exemple, waaleykum salaam. Jigéen boo jël comme exemple rek jox ki mu joxoon cëram jigéen jëkkëram, maaleykum salaam.
Kilifa gi, li ngay wax de am na solo, mais journaliste yaa ngi taxaw, 10 heures jot na.
Incha allah.
Wax ji am na solo trop.
Waaw, am na solo.
Barakallah.
Te dafa joxe exemple bu am solo.
Dëgg dëgg.
Comme que ndaw si murit la.
Na roy ci soxna Jaara.
Soxna Maam Jaara Buso miñ doon kii fan yi passé ca Poroxaan. La mu am la ko ko may, waa ji wax na ko. Kii tënk na mbir mi.
Waaw.
Jërëjëf.
Xam nga yaa ngi ko doon wax ci biir sax saa. Ndaw si amul kenn ku sañ a wax sa jabar nay sol lu bon. Loolu moom ndaw si bu ko neexee na lànk ba tëdd ca naajo, moo ki nga xam ne borom këram da koy proposé naan ko kaay ñu seq ci ginnaaw, xam nga ñoo yem. Waaye nag bu dee nag côté daayira yeeg kii yi, comme ni ko sama sëriñ bi waxee, noonu laay àndee ak moom. Amul droit di bàyyi borom këram ci kaw lal bi di def loo xam ne sunna la. Farata daal la ko jëkkëram sëñ ta aaye, mais lépp luy sunna amul droit, ba ci koor bu wooree, bu jëkkëram bu ko neexee bu ñëwee dagg ko.
Waaw, dégg.
Kon ma ngoog, ba suba ak jàmm.
Incha allah.
Xam naa ne jox leen dig daje rek. Kon mbokk yi, jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne ti yéen a doon bàyyi xel. Numéro Jommet 77 128 33 29 la, ñu ànd ak yéen incha allah. Siga Diouf, jaajëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal na nga tane bu baax a baax a baax a baax. Lu jub ci waxtaanu Yàlla la, lu ci dëng ci ñun ñii la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii. Ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat. Àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb doon tey dinaa déglu tey, du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may. Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay, dinaa gën a fonk sama ay mbokk. Toppandoo ma duggalan ci roy beneen xeetu life, weddi li ma doon reer, topp sama bakkan. Waay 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 waay. Léegi dem naa ba xamatuma man maay kan, mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan.
Vous écoutez Walfadjri FM 99.
Merci de votre fidélité. 10 heures dans notre studio, c'est l'heure du bulletin d'information. Coronavirus au Sénégal, le bilan s'alourdit ce mercredi. On passe à 36 cas, dont 2 guéris. 5 nouveaux cas se sont rajoutés aux 29. Le ministre de la Santé qui donne l'information précise que les 3 cas sont importés alors que les 2 autres ont été en contact avec des patients. Les mosquées vont être fermées à partir de ce jeudi 19 mars. Une décision prise par l'Association des imams et oulémas du Sénégal. Les membres du collectif affirment adopter cette posture pour